La une des quotidiens du jour avec Cheikh Bouya Ngoné. Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu toute la compagnie.
Merci beaucoup Fati, delloo ziar bu wér a wér, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Alhamdulilah, bien merci. Maa ngi nuyu sama naataango yow bokkal plateau bi, nuyu mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Aywa.
Jërëjëf. Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, dañ koy doore ak L'Observateur. Gis naa fi ay way politique yu bari, xanaa ñu doore ak ki ci gën a fës ci yéenekaay bi, muy Amadou Ba.
Page 3 moom moo ko daal di xaati, moom Amadou Ba mi nekk élimaane jëriñ ba nekk ba nuppi nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Daanaka waxtaanee na lu bëri ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di langue politique fii ci réew bu Sénégal ak itam suñu ay ndaataango yu L'Observateur. Le bas du jeu électoral rek daal di dippee lu ni mel. Page beneen itam boo xamante ni àdduna ci leneen mu ñeel mbiru Aly Ngouille Ndiaye wi nga xam ne dañu ko convoqué ca sûreté urbaine. Xam nga ne itam la ko yóbbu foofee bokk na ci lu soxal kàddu yi nga xam ne moom maître Moussa Diop daal dina ko yëkkati jëm ci lu soxal exploitation bu diamant fii ci réew bu Sénégal. Ousmane Cissé itam nekkoon directeur général des mines moom ak itam géologie, moom itam jot na wàllam ci nar bi, maanaam daal nañ koy convoqué. Lu soxal itam mbirum Ousmane Sonko, xam nga ne mbir mi nu mel daañu xam fu wànnet di mujjee ki gëtëm ni ki ëllëg incha Allah lay doon, yemook 14 ci weeru décembre yi nga xam ne moom la ñu nekk. Faati, ñu addu ci leneen mu soxal itam interview boo xamante ne ni amal nañu ko ak Pape Abdou Fall, moom moomee itam yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal na ko yëkkati jëmale ko ci jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk ca la ñuy yëngu mu ñeel wàllu tàggat yaram, wàllu wér gu yaram. Ba tey dikkaat nañu bu baax a baax limu borom ñaari tur yi nga xam ne itam dañuy am jàngoroy sida fii ci réew bu Sénégal. Wàllu kaso yi Jurbel ak itam Boy Jinne, jamono yi nag tegati nañu ko loxo lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi ko koy toppee bokk na ci 12 ci ay chef d'inculpation. Fati, page 7 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Page 4 dikkaat na ci atum ajub Màkka atum 2023, l'interview annonce 2024, l'interview annonce des grandes innovations, maanaam ay coppite yoo xamante ni nag nar na am ci wàll wi. L'Observateur moom moo xaatim loolee lépp ginnaaw L'Observateur.
Enquête xëy ak Sonko.
Coup pour coup la duppee lu ni mel, mu soxal itam mbirum Ousmane Sonko, bokkam wala boog ñu dindi ko ci li nga xam ne moom moo di liste électorale yi. Loolee lépp mu nes koo liir ci li nga xam ne moom moo di Enquête.
Le Quotidien itam ak mbiram Ousmane Sonko ak atte ba.
Atte ba dañu ko rek daal di dàq ba ëllëg incha Allah daañu rek joxe li nga xam ne moom moo di verdict bi. Sonko n'est plus le maître du jeu, lu ni mel la rek du temps, lu ni mel la daal di xaati moom Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Le Soleil ak président Macky Sall.
Président Macky Sall, kaddu yi nga xam ne itam daal dina ko yëkkati jëmale ko ci tund wi, rawatina ci li nga xam ne nag moom moo di état du monde, discours saisissant la rek daal di dippe lu ni mel. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Muy Libération ak maître Moussa ak Diomaye.
Maître Moussa ak Diomaye daal nañuy wax itam lenn ci lu ñeel ci li nga xam ne moom moo di développement yu mujj. Jàppal ba tey jeu de ping pong, maanaam ay lenn ci loo xamante ni itam ñeel na werante diggante li nga xam ne moom moo di document yi nga xam ne moom la génnee mu ñeel wàllu authenticité, mu soxal moom maître Moussa Diop ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi. Leneen ci loo xamante ni itam Libération daal na ci addu, bokk na ci li nga xam ne moom moo di mbirum Boy Djiné ak itam ñooñam yi nga xam ne ci la jamono teg nañu leen loxo. Libération waxtaanee na la xewoon ca tribunal bu Ndakaaru niki démb mu ñeel mbirum ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko.
La Tribune.
La Tribune dikkaat ba tey ci kaddu yi nga xam ne itam waroon na diggante ki nga xam ne moom moo di Birahim Seck bu Forum civil ak itam ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Ñoom ñaar ñooñee nag dem nañuy sax nag bay tontante. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Tribune, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel mbokk téléspectateur yi nga xam ne moom ñoo ñuy teewlu ci yile jamono, Faati.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Ak waxtaan boo xamante ni itam séq na ko ak Amadou Ly. Daanaka itam waxtaanee na lu bëri ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Moom xam nga ne bokk na ci ñi samp seen nënd ci élection présidentielle atum 2024. Page 3 bu Walf Quotidien moom moo daal di xaatim lu ni mel.
Les Échos xëy ak maître Moussa Diop ak Ousmane Sonko.
Niki ëllëg moom maître Moussa Diop daañu ko rek daal di déféré, ndax itam ab wa nga xam ne moom la ñu ko joxoon ngir mu toog foofee daanaka day daal di mat, Faati. Waaye itam l'enquête bi ba tey day wëy ak itam leader bu AG jot na Mbirum Ousmane Sonko itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di ci suuf. Démb ni ki calme plat la ñu nemmeeku ci Ndakaaru. Xam nga ne démb la woon atte wi ca tribunal bu Ndakaaru, avocat yi itam se frotte, loolee la daal di dippee lu ni mel. Sonko daañu xam fu mu war ne di mu jëkki gëttam ni ki ëllëg, incha Allah, Fati.
Bés bi le jour, Moussa Diop ba tey ak jamaa yi.
Xam nga ne bañkat la, kàddu yu mu yëkkati saa su ne da cay taxaw, ndax day wax rek ne am na firnde yu wóor yoo xamante ni moom moo tax mu daal di jukki yooyu le kàddu. Dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram, maanaam portrait de Podor à Sorbonne, à la Sorbonne, lu ni mel la rek daal di dippee le courage, maanaam sañ-sañ wi nga xam ne da koy am saa su ne. Je suis Samba Dogata, page 7 bu Bés bi le jour moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Scandale wa am ca Crédit Mutuel ba tey dikkaat nañu ci bu baax a baax, daañ ko gën a faram-fàccee ci ñaareelu pàcc wi, Faati.
Aywa, L'As Quotidien ak Sonko.
L'As Quotidien ak Sonko, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy layool joxe nañ seen ak xalaat laataa li nga xam ne moom moo di verdict bi, Faati.
Ñu dem ci Vox Pop.
Vox Pop ak itam li nga xam ne moom moo di indemnité forfaitaire spéciale dans l'armée. Moom njiit mu réew mi joxe lu dul toll ci 2 jàpp 5 million ci lu toll ci 2238 ci ay militaires, Fati.
Ñu dem ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ci ak Anta Babacar Ngom mi nga xam ne itam moom lenn ci loo xamante ni itam ñeel na ab convoi wam, joxoñ na baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarmerie bu Podor. Bëri na itam ci ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu, lu ni mel lañ ñu xamal ci bile yéenekaay.
Ñu dem ci Le Témoin Quotidien.
Témoin Quotidien dikkaat ba tey ci élection yi représentativité syndicale yi. Xam nga ne ni ki démb ñu ngi doon amal li nga xam ne moom moo di vote yi, waaye jàppal ne ci Ndakaaru amul rush wu takku woo xamante ni daal nañ ko fi nemmeeku. Bureau de vote boo dem daanaka benn benn ngay fekk ñu rek daal di voté, soxna Faty.
Suñu bureau bi, Abdoulaye Cissé moo ñu doon conscientiser ngir ñu dem voté ji, c'est très bien. Aywa, Sud Quotidien.
Mortala moo doon supervisé ah.
Voilà.
Aywa.
Daouda Mine, chef de bureau. Ñu dem ci Sud Quotidien.
Réintégration ou non de Sonko dans les listes électorales la rek daal di dippee. Tribunal bi ni ki ëllëg incha Allah day tranché, yem mook alxames 14 ci weeru décembre wi nga xam ne moom la ñu nekk, Fati.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record waxtaanee na li nga xam ne moom moo di Ligue des champions, juróom benneel nekk itam mujjanteelu journée, à Paris, Newcastle ak itam Milan. Ñoom ñaar ñooñee nag benn ticket la ñuy rek daal di xëccoo. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record itam dikkaat na ak itam wàllu handball. Seydou Diouf, président de la fédération, moom nag la mu xam ne moom moo di nag Coupe d'Afrique atum 2024 moom mooy seen prochain objectif. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 11 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ak Beach Soccer Star 2023, cinq lions et leur coach nommé. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Ginnaaw yéenekaay boobee, wàllu tàggat yaram ba tey la ñuy àddu.
Ak Stade Quotidien.
Le Quotidien wala bokk Stade mu dikkaat ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions, juróomeel ak mujjanteelu journée bi, dikkaat na ci bu baax a baax. Paris, la qualif ou l'humiliation la rek daal di xëy fësal moom suñu ay naataango yu Stade. Ginnaaw Stade dañu koy jeexalee ak Sunu Làmb la ñu koy jeexalee ak itam face to face bu mujj wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci diggante Zarko ak itam Diène Kairé.
Sunu Lamb.
Ñoom ñaar ñooñe nag ku ci nekk dikk na sa moroom loo xamante ni bu ngeen laalee foog naa ne dina mitti lool ci sa moroom. Ku ci nekk itam kàddu la yoo xamante ni daanaka Faty yëkkati na ko, mel ni combat bu mel ni wuute ko daanaka wóorul sax. Pàcc bu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal.
Bokk na ci li ma gën a bëgg mooy la guerre des mots MOTS avant ñuy laale ci mbër yi.
Table.